Asalaamaaleykum chers téléspectateurs yi, tey ñu ngi nii ak yéen ci terrain bi doon leen taataanal li nga xam ne tamit moo di résultat wu match bi ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi digganteeg Sénégal ak Pays-Bas. Ndam li dem ci li nga xam ne mooy ci Pays-Bas ci digg ci 2 bal ci dara. Tey ñu wàccoon tey sur le terrain dem ak ci ñi nga xam ne tamit mooy askan wi, tàllal leen suñu micro di leen laaj. Ñu ci bëri addu ci li nga xam ne mooy kàddu mooy Sénégal daanaka football na football bu mucc ayib, football na football boo xam ne wax dëgg fa Yàlla xaaruñu ko woon. Premier mi-temps bi fourni nañ jeu. Aliou Cissé, wax dëgg fa Yàlla, classement bi baax na. Cheikhou Kouyaté joxe na ak ki nga xam ne tamit moo di Idrissa Gana Gueye. Daanaka daal équipe bi yëpp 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 joxe nañ ci. Noonu dañ leen di bàyyi ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ jël ñu def li nga xam ne tamit mooy seen mu ñu joxe seen kàddu.
Zeydane Diop. Waaw, seetaan naa match bi. Bon, match bi neex na, booy yi def nañ ñu war a def lépp. Waaw, chance la, chance la rek. Hollande football na, ñaari occasion yi la am dugal ko, ëpp ëpp nu occasion, mais noonu la kuy football la ñuy gagné. Waaw, erreur Mendy la nag, premier bii bi moo tax deuxième bii bi dugg. Non, tey feeñu si, pour man tey feeñu si. Booy lu ñu waroon a def yëpp def nañ ko, pour man moom feeñu si. Waaw, lu waroon a ñëw rek, defete waroon a ñëw, ñëw na. Waaw, nañ sant defarwaat deuxième match bi ñu gagné. Aliou Cissé yàqul, Sénégal moo bëri entraîneur rek, ku nekk kay wax, mais lu mu war a def def nañ ko daal, nañ jàpp noonu.
Cheikh Thiam la. Waaw, match bi neex na, booy def nañ leen man de, defete ñëw rek, defete ñëw quoi, dañ defarwaat rek, xaar yeneen match yi, prochaine match yi. Waaw, Sénégal mën na qualifier kay, bien sûr, bu góorgóorloo kay mën na qualifier. Non, man moom Sénégal tey man match nul laa gënoon a foog, mais man gisuma woon ne Sénégal tey moom mën na gañ. Man loolu leeroon na man Sénégal tey moom góomoon dana gañ, góomoon gañeem daal man tey. Joueur yëpp dox nañ, xanaa kay problème Krépin Diatta ak seen numéro 9 bi Boulaye Dia, ñoom daal ñoo tardel jeu Sénégal bi tey. Waaw, Aliou Cissé lim classé baax na, lim classé baax na. Xam Aliou Cissé day classé rek, mais booy ñëwee football, booy ñëwee football quoi.
Waaw, match bi ma seetaan, wax dëgg Yàlla, dans l'ensemble ci 90 minutes yi ma seetaan moom, vraiment aw ma daanaka lu bëri luñ ci wax. Wax dëgg Yàlla, Sénégal lépp lu ñu waroon def ci match bi def nañ ko ci. Xëy na su ma juumul daal, yenn erreur d'appréciation bi sunu gardien bi def yi nga xam ne ci lañ jëlee première but bi, loolu daal mooy presque mooy li saboté match bi. Mais dans l'ensemble moom di match moom, vraiment booy li ñu waroon def lépp mën naa ne def nañ ko. Mais vraiment erreur d'appréciation bi nga xamante ne daal moom la fee Edouard Mendy def, sortie hasardeuse boobu noonu, vraiment bokk na daal ci la yàq match moom. Loolu moom vraiment ci gardien bu expérimenté vraiment du jël but, parce que leer na ne waa ji moom bu centre bi jóg, bu dee góol bu mag xam nga ne day boxé bal bi mu génn. Mais vraiment erreur bi foofu la amee, sortie bi yeex na, waa ji ñëw mbëkk bal bi mu dugg. Mais man daal erreur boobu dong laa gis ci dans l'ensemble du match, mais leneen li ci des lépp moom vraiment am nañ ci yaakaar quoi.
Ñu bëri àddu nañ ci li nga xam ne tamit moo di seen i kàddu naan ki mel ni Sadio Mané manqué na ci équipe bi bu baax a baax, parce que tey bu fi nekkoon gëm nañ ne incha Allah rabbi ci premier mi-temps bi dina tàggoo ak ñi nga xam ne tamit mooy les Hollandais, les Pays-Bas. Kenn ci ñoom ci li doon farlu ak moom nekkoon ki nga xam ne tamit mooy Hollande di Virgil van Dijk. Àdduna ci tamit ci kàddu ne wax dëgg fa Yàlla bëggoon naa gis Sadio Mané tey nekk ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi, ñoom ñaar ñu daje. Waaye d'après liñ jot a dégg, ci liñ jot a gis ci terrain bi, mooy Sadio Mané daal manqué na leen bu baax a baax. Tamit ñooy askan bi tamit ñu ngi ñaawlu bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy Aliou Cissé war a dugal ñi nga xam ne tamit mooy ku mel ni Iliman Ndiaye, ku ci mel ni Pathé Ciss ak ñenn ci ñi nga xam ne tamit moo di joueur bi, ñoom joueurs yi ñoom lañ woo. War nañ leen a mën a may seen chance ñi nga xam ne tamit ñu bokk ci li nga xam ne mooy compétition bi participer, ndax Iliman Ndiaye wax dëgg fa Yàlla attaquant la te dugalkat la tamit. Sénégalais yaa ngi koy kaas bu baax a baax, rawatina nag li nga xam ne tamit mooy waa Diourbel.
Ku ci mel ni man, wax dëgg Yàlla, doon na ci am ay xel ñaar, mais ci match bi man li ma ci gis, wax dëgg Yàlla, sentiruma ci place Sadio Mané à 100 % moom. Wax dëgg Yàlla, vraiment man booy man pour man lépp lu ñu waroon def def nañ ko. Pour man moom lépp lu ñu si waroon def def nañ ko. Xëy na nag Sadio nekk na nit koo xam ne neexul remplacer ci à 100 %, mais vraiment booy it lépp lu ñu waroon def ci match bi ñoom it def nañ ko. Vraiment dans l'ensemble du match moom vraiment gën nañ maa indiwaat yaakaar daal, parce que wax dëgg Yàlla jàppoon naa ne match bi xëy na warul mën a demee nii. Waroon na jàppoon naa ne moom man ak man li ñu wane daal, wax dëgg Yàlla, man bett nañ ma quoi. Waaw, feeñ na ci nag, parce que boo xool ku mel ni Iliman Ndiaye, sénégalais yu bëri doon nañ ko xaar. Vraiment sénégalais yu bëri doon nañ ko xaar, parce que boo xoolee man daal à la place de Bamba Dieng moom indi woon Iliman Ndiaye, ñu xam nu mu mën a man vraiment man moo ma gënaloon quoi, parce que Bamba it boo xoolee bi mu duggee ci match bi presque dafa réer quoi ci biir match bi. Indi woon na ku mel ni Iliman Ndiaye, wax dëgg Yàlla moom vraiment amoon na ci solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, ba tey moom wax dëgg Yàlla man ku ci mel ni man moom maa ngi am yaakaar ba léegi moom. Wax dëgg Yàlla li ma gisee comme ku ci mel ni Qatar lañ gisee ak Équateur, vraiment jàpp naa ne du ay adversaires yoo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ mën a sonal Sénégal quoi. Xëy na Sénégal daal buñ puusaatee tuuti ku mel ne ak Qatar ak Équateur moom vraiment waruñ ñëw mën a jaaxal quoi. Man moom vraiment ba tey jii fii ma toog am naa yaakaar ci ne Sénégal day qualifié moom.
Mohamed Fall la. Problème expérience rek, parce que match bi joué nañ à 85 minutes géré ko Bi Cheikh Kouyaté génnee si lan amee problème, si la dongee jëla bal bi. Problème mu marquage côté boobu lan am. Mendy gaa def na erreur, mais milieu terrain bi ñoo am problème, parce que De Jong bi muy passe bal bi, Pape Gueye mi ngi taxaw di ko xool. Problème boobu lan am, problème boobu la gars yi am. Dafa feeñ, daf see feeñ, parce que attaque bi dafa faible, c'est trop. Attaque bi dafa faible, suñu attaque bi dafa faible, c'est trop. Amut kenn kuy créer benn faute ci kaw, amut buñ créer faute ci kaw. Iliman Ndiaye moo waroon a jouer, changement Bamba Dieng ba amut chance. Gaa doomu dëkk bi la, mais changement boobu man d'accord ma ko, man dama part personnel d'accord ma ko. Changement Bamba Dieng, non, ba Iliman Ndiaye moo waroon a dugg. Non, défense bi baaxul, défense centrale bi baaxul, défense centrale bi amul, baaxul. Non, défense bi moom baaxul, défense bi moom nañ ko xoolaat bu baax. Défense bi moom am na problème moom, waaw. Te danoo am problème nag, Sadio Mané feeñ na si équipe bi, waaw. Équipe day am leader, suñ leader nag lan ñàkk, waaw.
Mbaye Thiaw lañ koy wax. Bon, sant Yàlla avant tout, sant Yàlla bu baax a baax, parce que comme le Sénégal teew na foo xamante ni foofu la réew yëpp doon xëccoo teew, suñu réew yegg foofu. Bon, man li ma ci njëkk a wax, dama koy sant Yàlla bu baax a baax. Bien sûr am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que équipe bi ñu dajal du équipe bu ndaw, équipe bu mag la, parce que Sénégal bu demee ba ci dernière minute bu doog a jël but nii, man sama xalaatu bopp jàpp naa ne équipe bi def na ngande match, parce que défaite ak victoire ñoo ànd. Bon, li may waxaat mooy na équipe bi gën a defarwaat daal, sama xalaat loolu rek. Man moom, pour man loolu moo des quoi. Bon, man loolu defuma ko problème, parce que Sadio Mané joueur la comme joueur yëpp. Bien vrai que moom mooy porter équipe bi, mais booy yi ndaw ñoo fi nekk. Ëllëg Sadio Mané dafi jógee, kon war nañu mën a def ci xelu booy yi fi nekk ëllëg ñi ñoom ñi fi Sadio Mané yóbboon équipe bi, ñoom war nañ fa mën a yóbbu équipe bi bu baax a baax. Bon, non, man pour man coach bi lim classé bu weesoo ci côté défense bi, parce que man li may wax ne Abdou Diallo dafa war na jël responsabilité mu toog xaar, parce que am na latéral boo xam ne bi mu duggee ñëpp xam ne ni lii moom mooy postam. Abdou Diallo na ñëw def axe central, mu xaar pas Abdou Cissé dem xaar bi match bi des demee ba des ay 25 minutes, mu ñëw dugal ko, mu mottali milieu terrain bi par rapport ak remplaçant bi mu def ci kaw attaque, parce que attaquant bi mënoon na bañ a génn, parce que du moins doon na gérer bal bi, même bu deful action doon na gérer bal yi. Bi mu ko génnee, automatiquement da nga gis défenseurs yi commencé free. Man pour man loolu bokk na li nga xam ne moom moo ñu xañ match bi. Beneen bi, Cheikhou Kouyaté gaynde la, blessé na ci biir blessé am ci la ñu gars yi accéléré, ñu jël but.
Aboolo non mooy défaite bi Sadio Mané, parce que problème mooy équipe bi ñëpp dox na. Aliou Cissé mu def 11 départ mu def baax na, trois milieux terrain récupérateur, c'est normal. Wala ko football ak moom loolu ngay indi, mais équipe mënta am, mënoo football 90 minutes mënoo am occasion de balle de but. Dafa feeñ parce que ci kaw dafay des, doxuñu. Sadio Mané foofu nekkoon doon mën a créer action dugg ci biir, loolu amuñu ko. Te daf ñuy topp nag jusqu'à présent, donte mën nañoo génn de premier tour weesoo gut, mais dana feeñ ba léegi. Changement Bamba Dieng bi, Iliman Ndiaye la waroon doon. Pathé Ciss waroon naa mën a football pour waroon naa mën a football ci deuxième mi-temps, waroon naa mën a dugg. Cheikhou Kouyaté mi toog it feeñ na ci, parce que moo waral bii bi am, parce que moo doon nekk ci biir, moo doon xeex, moo nëbboon waa ji. Bi mu gaañoo, affaire dafa feeñ complètement, parce que bi ñuy passe bal bi boobu Pape Gueye ngi taxaw.
Omar Ndiaye. Ax na de danoo daje équipe bu mag quoi. Pays-Bas gagné Sénégal, Sénégal bañ a gagné Pays-Bas moo nekkoon loo xam ne nii day bett ñu bëree bëri. Man boog damay bett man, mais Pays-Bas gagné Sénégal du ma bett. Premier mi-temps wax dëgg Yàlla baax na, am na solo. Waaw, doon nañ séntu sax surtout kii Iliman Ndiaye, doon nañ ko séntu trop quoi. Amoon nañ yaakaar ne dana dugg ci match bi quoi. Waaw, li ñu jaaxal rek moom daal moom moo nu xaw a kii daal. Waaw, parce que tamit dafa dugg ci biir match bi, dafa nelaw carrément. Xaw ma joueur locaux, parce que man xaw ma ko, maa ngi dégg ñu naan joueur locaux la quoi. Parce que match bu toll nii nga dugal ci joueur locaux tamit day xaw a yéeme trop. Am na solo trop nag ñuy jël joueur locaux yi di leen dugal équipe nationale, mais ci yenn match yi quoi. Waaw, mais match bu toll nii boo ci dugalee joueur locaux moom day yéeme trop.
Ci li nga xam ne tamit mooy réaction premier match bi, ñu bëri nag wax nañ ci seen i kàddu, nee nañ gëm nañ ne incha Allah rabbi Sénégal lii mu commencé tey di ko football, lii mu débuté tey dina football, nee nañ su ko continuer incha Allah rabbi gëm nañ ne incha Allah dina qualifié. Loolu daal loolu la gars yi wax, nee nañ am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci équipe bi. Juste rek ñu seetaat li nga xam ne tamit moo di erreur yi ak gardien de but yi tamit, ñuy waxtaan ak li nga xam ne tamit mooy seen défense. Bu ko defee incha Allah rabbi ñu concentré wu bu baax a baax, ndam dina dikk ci fii nga xam ne moo di Sénégal. Gëm nañ bu baax a baax ne dinañ qualifié. Kon mbokk yi, di leen di indiloon ci seen information, ki leen doon ko defal di Mamadou Mbengue, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen reportage. Baoltimes.com, Baol Times TV.